19 ci la Yàlla dogal ñu jógee Sénégal nag dem jàngiwaat. Jàng moom it daanaka say boo ma ne li ko indi gën ma ko feddalil moo di suñ diggante ak Gaynde Fatma ci boppam. Bi nga xamee ne ñoo ngi def programme yooyu di ci liggéey, da daan def at mu nekk gaa yi danañ daje jóge ci mboolem région yi évaluer li nga xam ne moom lañ moo nekk ci école ya. Am at moo xam ne dafa jiite bureau fédéral bi moom ci boppam. Ñi jóge woon Louga liñ doon def lépp bi ñu àggalee discours bi ñu doon def ñu teg ko ci sama loxo, ma jàng ko ci arab firi ko ci wolof. Biñ noppee nag ba mu nekk ci biir di teeru ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci boppu gan ñi, bi ñu wéetee ak sama benn mbokk bu ko jege woon lool, ñu di ko wax Serigne Cheikhouna Lo, mi ngi fi. Mu daal ma koy ne ko kii kat moo nu doon jàngal discours bi léegi. Mu daal may xoolaat ne ma waaw góor a waay, laaj ma ay laaj ci lu aju ci njàng ma ca Louga ak nu école yi tolloog élèves yëpp suñ leen boolee nuñ tolloog. Booba loolu yomb na ma lool ndax inspecteur la. Ma wax ko ni nombre élèves yi toll, ni lépp toll. Bi mu waxee ba ci mujj ga mu laaj ma kuy sa waajur. Bi ma ko waxee daa fekkoon mu soon waaye dafa jógaat diju. Mu ne ah kooku day wax dëgg na ma dama demee moom day jàpp ma woon ne sax am na doom ju ndawee ne yow. Ma ne ko waaw, loolu la Yàlla dogal ndax wax dëgg Yàlla ca mag ña la bokk moom. Mu ne ma ah yow de jàngee la war, yow moom jàngee la war ndax da nga war a xam. Dëgg la yaa ngi góorgóorlu waaye nag doyagut, góorgóorlu nga jàng. Daal di ne ma am na ay bourse yu jóge Maroc, bu soobee Yàlla bu ñëwee rek sa wàll dana ci nekk. Kàddu googu ci laa tàmbalee di xalaataat lu jëm ci wàllu jàngi.
Pour mën a dem.
Pour mën a dem.
Mais xam naa bala ngay jàll bëgg naa sax nga dellu sil ma ci way jur wa ba lu tax sëñ Cheikh soonu ba yàgg mu jóg ngir moom moo doonoon kan ak tur wa, ndax nit ñi danañ déglu seen nit du ñu xam sax lii mu amee fii la bokk moo tax mu war ko am. Ak itam ñor gi njàngale ñoroon sëriñ Cheikh, nga xam ni du woon rek sëriñ buy solu garam bu bëm toog ci kiyam taalibe yi di siyaar te amul xalaatu ñii ma tiim nii bu ëllëgee Yàlla damay laaj seen mbir. Maanaam ñor googu mu koy ñoroon ak yëg gi mu ko yëgoon, loolu itam bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, suñu waajur sëriñ Ahmadou Lo Issa lañ koy wax. Buñ ne Issa ñu ngi ci jublu soxna Issa Diop mi nga xam ne Mor ko jëkkumba mi taalif Muqaddimatul Kokkee moo ko jur. Mor ko jëkkumba mu jur soxna Issa, mu jur sama baay. Sama baay ak sëñ Masamba Mbàkke ñoo bokk benn waajur wu jigéen. Sëñ Masamba bokk ak sëñ Touba benn waajur wu góor.
Loolu leer na.
Digganteem ak sëñ Cheikh nag da doon kóllëre gu yàgg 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 ci wàllu jaxasoo ak wàllu péete akuk bokkit ci seen wàllu ay waajur yu jigéen, ak sax ci seen waajur wu góor. Ndax Mor ko jëkkumba moom yi ma tudd moom sëñ Modou Moustapha dañoo am mbokk bu jege. Ndax boo demee ci dëkk bu ñuy wax Ngiig Faal ca Njaambur, dafa am soxna su jóge foofa ñu koy wax soxna Binta Faal, keneen ki ñu naan ko Xujja Kumba Faal. Ñaar ñooñi ñoo bokk ndey ak baay. Binta Faal moo jur Tafsir Moxtaar Binta Lo, mu jur soxna Aminta Lo, mu jur sëñ Modou Moustapha, mu jur sëñ Cheikh Fatma. Xujja Kumba Faal moo jur Mor Xujja Kumba, mu jur soxna Isa, mu jur sama baay. Kon ñoom ay bokk lañ ci seen baay ak ci seen wàllu waajur wu jigéen. Ba noppi nag doonoon ay xarit ci samay mag yi nga xam ne ñoo dund loolu. Danañ ma nettali lu bare bare bari ci ne fu sama waajur mas a nekk sëñ Cheikh fekk si na ko. Fu mu mas a nekk rek dikk na fekk si ko.
Kon mais oustaz yow bokk ci arabisants yi ñu naan gars yi dañoo réer seeni bokk ah. Li nga leeral nii ci archive.
Ok, moom wàllu bokk dafa ñoo it teel a yitteel sax ba bind nañ ci sax nag ci anam goo xam ne gën naa yaatu lu mel ne lii may wax. Muy ci wàllu njóobeen gi ak wàllu looyeen gi ak wàllu ñëpp yoo xam ne li jëm ci wàllu jaxasoo gi.
Maanaam ko xam ku bëgg xam noo ci bokkee rek.
Waaw, lu ci bare bari moom xanaa fi mu ne toll ci di ko jéem a informatiser ba mën a nekk ci anam goo xam ne boo koy gëstu day yomb lool. Ci lañ toll, waaye moom lu ci bare bari dajaloo na nag. Kon foofa noonu la demee. Sëñ Cheikh Fatma itam maanaam man su ma ko dee xool dëgg-dëgg di ko seetlu, damay jàpp ne daa bokk ci nit ñi nga xam ne fañ doon xalaate Weesu na jamono ji ñu tollooloon ci jamono yooyu, ndax nit ñu bare bari mënuñu ko woon a dégg. Ni nit ñi suufeele woon yëf yi, jàpp ne rek mbir mi da ngay ñëw rek toog fi sëñ bi noonu nangam nangam, dem naa ci tool yi nangam, boo léegi nga ñëw ne ko sëñ bi mu ne la wàcce naa la, nga daal di dem. Fekk jàngaluñ la, yaruñu la, def la déedéet. Loolu moom doonul woon programme am. Moo tax ñi ko jege dëgg-dëgg dañ lay wax ne ku la wax ne dama muritu sëñ Cheikh Fatma ba mu wàcce ma, xamal ne li ma wax amut, maanaam loolu du programme am. Wax nañ ne am na ku mas a ñëw ne ko sëñ bi day man damaa yàgg ci daara ji, am naa fi 15 at, damaa bëggoon nga wàcce ma. Mu ne cell ba mu yàgg, mu ne ko foo yéegoon? Foofa la ci yem. Kon programme xam-xam la yoroon, ndax moom ci jëmmi boppam dafa jàngoon. Yemul woon ci jàng-jàngum l'islam, mais dafa jàngoon l'islam, jàng français, di ko bind, di ko làkk, di tukki itam fenn fu nekk mu dem fa ba xàmmee nag bu wér. Moo tax cellam jooji ñu bari dañoo def ne sëñ Cheikh da dul wax, waaye bu gisee ku mu mën a waxal day wax ak moom. Te daan waxtaan bu baax a baax a baax su gisee koo xam ne niveau am àgg na ci mu mën a waxtaan ak moom. Waaye nag yenn niveau yi du toog di wax ak ñoom. Waaye li ñu gën a itteel ci loolu lépp mooy programme bi nga xam ne moom la yoroon ak xalaat yi. Moo di kenn ku nekk xam na ne Sénégal tubaab bi dafa yoroon projet boppam boo xam ne depuis ñu coloniser Sénégal mooy far lépp loo xam ne daa jëm ci l'islam, njàngum alxuraan, njàngum arab, teg beneen programme boo xam ne soppi nit ñi, jàngal leen li nga xam ne mooy làkku français, civilisation français mu wuutu l'islam, làkk wi wuutu làkku arab. Loolu moo doon programme bi. Ñu dem ba tollu diggante yoo xam ne it njiitul réew la ma fi nekkoon ci jamonoy Senghor, ci ñi doon wéyal programme boobu ci la bokkoon. Digganteem ak Senghor doon lu ñagas loo xam ne foo takk ñagasaay ba rek weesu na ko.
Moom sëñ Cheikh.
Moom sëñ Cheikh, waaw, foo ko takk rek weesu na ko. Moo tax lépp loo xam ne jëmm joojee jëm na fa rek, sëñ Cheikh day jëm fa ca des. Bi nga xamee ne nag dem na ba jamono yooyu jot, ci ay jamono yooyu nga xam ne lay def déclaration boobu di sos école yi, booba seetlu na ne ci wàllu jàng képp ci lañ mën a delloowaat ci nit ñi, ci lañ mën a xeexe lii am. Mais lu dul loolu, toog di xuloo ci politique ak damaa bëgg a àgg fii def nii, su ma bëggee soppi, gaa yi teg nañ programme bi ci anam goo xam ne kenn munta soppiwaat li fi nekk lu dul da ngaa delluwaat nit ñi ñu jàngal leen. Loolu moo tax mu Ca jooju jamono.
Ca jooju jamono.
Ba léegi sax nag, ndax jàng moom sëñ Jaga moom képp mooy plan boo xam ne ci la nit mën a jaar pour soppi ko.
Mais responsabilité bi sëñ Cheikh jëloon. Ñaare en général dama gisul gars yi ñeme ko def, xaw ma lu tax.
Waaw, xam nga nag mbirum liggéeyal lislaam dafa am yum laaj. Ba ci jiitu mooy xam-xam. Ñaareel bi mooy am loo bëgg, li ñuy tudde objectif, am foo jëm, hadaf. Leneen li ci des mooy aw fit, maanaam ki xam ba noppi xam fu mu jëm, ba noppi am aw fit, kooku mën naa defal lislaam ji lu baree bari. Ñett yooyu nag boo seetloo Gaynde Fatma da nga gis ne yooyu yëpp daje woon na nag ci moom, wax dëgg Yàlla. Lu waaye mën di waxee da nga gis ne xama nga fa woon, amoon na it objectif bu mu jublu, ndax am na lu mu doon xeex, waaye it amoon na aw fit. Njàngale moomu nag moo doon loo xam ne dem na ba tasaaroo nag ci réew mi. Nam ci doon yëngoo, yeneen i kilifa it di ci yëngu ci yeneen i béréb.
Waaw, mel ni sëñ Mourtala.
Boo demee sëñ Mourtala fekk ko foofa ca Ndaam, boo demee Kaolack fekk fa lu mel noonu, boo demee feneen itam fekk fa lu mel noonu. Kon daara yooyu taxawoon di dekkalaat, ci la mbooloo yu bare bare bari jóge nag jànge ci départ nag, jéem a góorgóorlu, ñuy dem bitim réew jàngi, yokkaat nag seen xam-xam, dellusiwaat nag ci réew mi di jéem a góorgóorluwaat nag li nga jàngoon nga di ko jéem a jàngale. Danaa dellusiwaat ci li nga junj sànq ci présentation bi. Yooyu yëpp xëy na yi ñuy lim nii ak di ko tudd ay jaar-jaar lay njërt la, mooy résultat ba. Moo di ñu xam ne nit ki du caagi ni dafa doon jàmbaar joo xam ne dafa jóg feddiku rek fexe ba def dara. Waaye dafa fekk ña ko sos, ña ko meññi lañ nekkoon, mu ñëw nekk ca rek, maanaam du jàmbaar waaye daa ñëw rek nekk ca. Ndax man danaay wax ne bépp famille bu mu mën a doon, lay cosaan mooy lépp loo xam ne famille booba loolu la ñuy def, gone ga fa judd bu juddoo ca loola lay nekk. Bu Doon daa judd fekk ay famille ñu yor ay ndënd di tëggit, loola lay jéem.
Ba léegi mooy am Sénégal sax.
Bu fekkee ñuy xalam, loolu lay jéem. Bu fekkee ñu nekk li ci loolu lay jéem. Kon nag ginnaaw da ngaa judd yow fekk ñoo ñuy jàng Alxuraan, di beqi, di bind ay kaamil, di jàng xam-xam, di def nangam, nga dikk dugg ci biir loola, loolu du njàmbaar. Mu des nag lenn loo xam ne aw sas la ci nun ñëpp nag, ak li ñuy tuddee kilifa diine ak doomi soxna ak ab sëriñ ak yooyu yëpp, aw sas la ci ñoom. Mooy mag ñooñu, liggéey biñ nekkoon, liñ man lépp def nañ ko ci ñoom seen këm kattan, ànd ak ne ay moyen amul woon, ndax kat téere jafe woon na de.
Surtout nag, surtout.
Téere, booy xool li nekkoon Sénégal ci téere yuñ daan jàng yépp, yow da nga koy mën a xam wàññi ko. Boo ne ma naxwu, dama lay limal téere yi fi nekkoon, xanaa beneen néew fi. Boo ne ma aruud, ma wax la yi fi newoon, beneen néew fi. Boo ma waxee luxa, ma wax la téere yi fi nekkoon yi ñu doon jàng. Da nga doon yéemu mag ñi nuñ jàngee téere yooyu yem ci ba noppi àgg ci xam-xam yi nga xam ne fa lañ àgg. Ndax am na ci ñoo xam ne dem nañ ba àgg ci xam-xamu way ak bind, foo xam ne la ñuy bind ak di ko way moo gën a dëgër téere yi ñu jàngee woon ñoom. Kon kooku effort bu mag a ngi fi, boo xam ne da ngay wax ne mag ña daal téere yi ñu fi fekkoon jàng nañ ko, dégg nañ ko, jëfe nañ la ca nekk. Kon nag ñett yooyu su xasee daje kooku.